Ami internet yi seetaan Senaf Info, comme niñ leen ko waxee woon ci pub bi, tey ñu ngi dalal ki nga xamante ne ni responsable politique ci PASTEF la, nekk kilifa ci parti PASTEF, mais it nekk candidat ci commune Dodji di département bu Linguère. Comme ni ñu leen ko waxee woon, tey moom la ñu dalal, ñu fas yéene seq ak moom tuuti waxtaan ci élection yi jëm si, waaye engagement am ci biir parti bi. Mais avant tout, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak askan bi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi la fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa gi, maa ngi lay jaar di nuyu askan bi yëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan télé bi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nit ñi dañuy faral di dégg, xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi dégg Mohamed Ndiaye, ñu ngi koy dégg fu ci ne, mais est-ce que mën nañ xam kan mooy Mohamed Ndiaye?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a wax parce que Mohamed Ndiaye, man maa ngi tudd Amane Ndiaye, dëkk village bu ñuy wax Xol-Xol, nekk ci département de Linguère, di doom di sëtu Jàmbur Mbañi, di doomu Biram Ndiaye ak Kumba Ñang. Donc Xol-Xol laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Voilà, di jeune boo xam ne tamit, bon, maa ngi Dakar, Dakar laa installé wu, mais jaar naa ci yeneen i dëkk, yeneen i région. Waaw, def fa comme ni ñu ko ñëpp daan defee. Comme ñun moom ay villageois lañ. Moom daan jógee ci àll, ci suñ dëkk yi, dem ci région yi. Dem comme li ñuy wax noraan yi. Def naa ci région yu bari yoo xam ne yenu naa, pousse pousse naa. Waaw, lay naa ceeb, lu nekk def naa ko. Waaw, retourné nag ni ñëw Dakar di def commerce. Voilà, pour l'instant moom ci loolu laa nekk, incha Allah.
Monsieur le maire, ñu gis nga nekk tey jii responsable politique gu PASTEF, engagé wu ci PASTEF. Ñu gis jamono yi ñu toll nii, ndaw ñi, mag ñi, ñëpp ñu ngi daw utali APR parce que fa la teraanga ga nekk, fa la yu neex yi nekk. Lu tax nga won lu yooyu yëpp ginnaaw, jublu président Ousmane Sonko, nga xam ne nii opposition dafa metti, amul confort, amul dara lu neex, lépp loo def daal sa doole nga ko defee? Lu tax nga choisir loolu?
Très bien, parce que li waral loolu mooy comme li may wax toujours, man produit Ousmane Sonko laa. Li ko waral mooy nekkuma politicien, mosuma def politique. Li ma xamoon ci réew mi sax bariwul, parce que li ma gëmoon mooy que ne dama war a xëy liggéeyi, am lu ma jox sama njaboot. Parce que politiciens yi jàppee naa leen ay nit yoo xam ne dañuy jëfandikoo saa su ne, ni ñu ko daan defee suñuy maam, di ko defee suñu papa yi bi ci ñun ñii. Suñu soxlaa ñëw demande ñu suñu baat, ñu jox leen ko. Suñu paree di gunnaandaat ñu nekk ci jafe-jafe. Bon, bi ma gisee président Ousmane Sonko ñëw, ginnaaw bi ñu ko rajee ba pare, ma gis ay discours am. Des fois sax dama daan wax naan ku sa gémmiñ dinaa ci doo wax jàmm, ça veut dire dañ ko dàq moo tax muy wax. Voilà, mais soo demee ba ci biir ngay topp ay discours am, da ngay dem ba ci biir nga xam ne kii li muy wax réalité la te dëgg la ci moom. Bi ma demee ba nag ba jàngat ka ne kii Sénégal rek ko ñor te waxugu fi lu kenn teggi, ma ne nag jot na man ak sama yeneeni moroom ñu jóg jàppale ko pour liggéey Sénégal. Ndax man am naa problème ci biir Sénégal boo xam ne tey war naa ko lijjanti, am naa problème ci sama biir commune, te gis naa sénégalais bu jóg taxaw sacrifier addunaam pour Sénégal tegu ci yoon. Kon léegi jaadu na nag ñun ñëpp ñu engagé wu pour ànd ak man. Jàpp naa ne li ma tax a ñëw ànd ak moom moo tax jeunes yëpp tey ñëw ànd ak moom. Li tax nag nit ñi mënuñu ànd ak APR, sama gis-gis, man dama gëm ne nit ki lépp lu muy am da koy liggéey. Mais su nekkee que ne damay basé wu ci homme politique, par exemple dama basé wu ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye, wala ma basé wu ci ku mel ne Samba Ndiobène Ka, ndax lan ñoom ñoo yor koom-koom bi. Loolu su ma ko defee, du ma liggéey sama commune, du ma liggéey sama département, du ma liggéey sama réew. Ndax ñoom ñi fi nekk liggéeyuñu commune bi, liggéeyuñu département bi, seen poste lañ fi nekkal ak seeni mbokk. Kon man fekkee ne gis naa koo xam ne kii leer na ma su ma ànd ak moom dinaa mën a liggéey sama commune, damay jël intérêt personnel bi, jël nag intérêt général bi pour mën a ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak Pastef pour liggéey li nga xam ne mooy sama commune. Pouvoir bi daal gisuma ci ñoom lenn lenn. Suñ ma tegaloon ay milliards Dakar ba Jolof, du ma ànd ak ñoom, ndax bokkuma ak ñoom vision, bokkuñu lu ñuy xeex, bokkuñu façon politique bi ñuy def. Te du ma genre boo xam te damay ànd ni ndax xaalis, ndax su nekkee xaalis la, man maay dem liggéey pour wutal lu ma dundalee sama njaboot. Mais nekkul na politique bi dañu koy dundee du ñoom seen. Waaw, loolu daal moo waral ñun Ñuy bàyyi pouvoir bi à côté, ñëw ànd ak président Sonko.
Bu loolu weesoo, ci fa nga fekk baax di commune Dodji, tey nga nekk fa candidat, foog nga ne mbir mi dina yomb ci yow ak waa APR yi?
Mënul yomb, àdduna dara yombul. Mënul yomb ndax tey ñoom ñu ngi ci cinq.
Dina nangu nga bàyyi, dina nangu nga yëkkati ko ci 16 bi?
Non, du ko nangu. Mais du ma ko may dara te du ma ko ñaan dara. Yëmbër yi wax. Soo xëyee xëyee dinaa ko duma, su bëree dinaa ko daan. Te fenn rek laa ko teg. Dañu ko fal, mu gagné largement. Yaakaar naa ne su ñu falee 5 ans, nga am chance su def 7 ans te mënuloo wax ne lii laa liggéey ci biir commune bi, maanaam mënuloo def benn bilan boo xam ne di nga teg sa loxo ne liggéey naa lii. Yaakaar naa ne yow kon waruloo fi nekk sax naan da ngay laajaat wala ngay taxawaat ak askan wi di wax ak ñoom. Kooku moom wóorul sax ndax dina nekk candidat. Waaw, donc.
Yow jàpp nga ne bi nga jógee commencé wër ci dëkk yi, village yi, bi nga commencé wër village yu bëri bëri, jàpp nga ne ndaw ñi ak mag ñi ñu bëri ànd nañoo ak yow ci sa xalaatu jëlee fi maire bi?
Bien sûr, amul benn dëkk booy dem ba ci ay bokkam, benn baat lañ lay wax.
Xam nga bokkam yi ànd ak yow.
Du jeex. Soo demee famille, mën naa la wax na la tous les jeunes ay Pastef lañu, bari na ba ci ay doomam. Mais pour wax la rek, dëkk boo dem, benn baat la ñu lay wax. Kanaa beneen candidat la ñuy wax, mais maire bi moom amul sañ-sañu teg tànkam ci dëkk bi ñëw di laaj. Kon moom deful dara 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 loo xam ne lii liggéey na ko ci commune ba mu war a mën a ñëw taxawaat di laaj commune bi. Parce que ab dëkk duñ la ko joxee, da ngay liggéey, dem wuti ay projet, wut say partenaire, jéem a jàppale ndaw yi, jàppale jigéen ñi, jéem a xool li nga war a liggéey ci commune ba nga liggéey ko, te defu ci dara. Ku mel noonu nag, damaa jàpp ne tey moom, man dégguma fenn sax moom fu mu taxawee di laajaat, waaw.
Nga foog ne gars yi, nguur gars yi, est-ce que dinañ ko bëgg, dinañ ci toog ñu jékki-jékki bu ko wanaat ginnaaw te amul benn raison? Foog nga loolu, foog nga ne bëggoon mun nañ dem ba ci càppaandaw ko mu ne candidat am, mu sampat candidature am.
Non, yaakaaruma ko, yaakaaruma ko. Am na benn benn yu may dégg mu wax loolu, mais dama jàpp ne su nekkee ne da nga bëgg nekk candidat, di nga jóg dem ci askan bi, di waxtaan ak ñoom, di sensibiliser nit ñi.
Comme ni ngay def.
Waaw, te man gisuma mu def loolu. Te yeneen candidat APR yi nga xam ne bëgg nañu, ñu ngi daw di dugg ci àll bi, di waxtaan ak nit ñi, di def lépp loo xam ne lii moom li ki war a bëgg di def.
Ah, kon su fekkee comprendre naa la, am na yeneen candidat APR yoo xam ne bëgg nañu affaire bi. Dama foogoon yow ak moom la rek la.
Déedéet, am nañu cinq candidats APR yoo xam ne ñu ngi taxaw yu bokkul ak moom. Moom demam moom leerul. Ñu ngi dépendre xañ ne ci ñaari mbir, mooy adjoint am Ndiémé Diop ak Ousseynou Mangane, entre beneen pël bu tudd Seena. Ñett ñooñu la ñuy xalaat kan moo ci war a dem. Mais ba léegi dañoo am problème mu kan la ñu war a tànn. Te gisuma ne ci ñooñu ñëpp kenn koo xam ne tey am na ambition politique wala ambition boo xam ne dafa ñëw pour defar commune am. Pour man, ku bëgg defar sa commune, doo ñëw ne man Aly Ngouille Ndiaye ànd na ak yow, mun na la commune bi de man nekkul man maa koy joxe, da ngay dem nga liggéey, sa askan ñoo lay fal, nga retourné waat demaat ci Samba Ndiobène Ka ne ko man commune bi laa soxla. Samba Ndiobène Ka du moom moo ñu yoral suñu commune, du moom moo ñuy liggéeyal suñu commune, du Aly Ngouille Ndiaye moo ñuy liggéeyal suñu commune. Commune bi ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Ba pare tamit askan wi moo lay fal.
Dëgg la, Aly Ngouille Ndiaye sax moom am na mairie boppam bu ko doy.
Mi ngi noonu. Am na ci koo xam ne bi mu demee def na ko man sama soxla, sama problème doy na ma. Waaw, pour wax la rek ne la gis nga département de Linguère, depuis Djibo Ka, Habib Sy, Aly Ngouille Ndiaye, Daouda Sow, amu ci kenn koo xam ne tey commune de Dodji mën nga taxaw ne def naa fi lii, ak yeneeni communes yoo xam ne dëkkuma fa. Mais commune bi ma dëkk, mën naa la assurer amut kenn ku ñu defal dara.
Léegi yow, ci maanaam ci ma mën a xayma mooy ñetti secteurs yi nga xam ne dafa am solo, maanaam wàllum paj mi, wàllum njàng mi, waaye it wàllum jumtukaay yi nga xam ne nii nit da koy soxla ci biir dundam, muy ndox ak courant. Est-ce que mën nga xayma dëkk yi nga xamante ne nii moom maire bi diir bi mu fi faloo am na ci ay dëkk yoo xam ne nii courant ba am na fa, ndox ma am na fa, wàllum paj mi tamit nit ñi am ci jafe-jafe?
Waaw, loolu dinaa ci sawar a wax. Wàllum paj mi, man gisuma benn dëkk boo xam ne dem naa fa ñee ma maire bi moo fi créé case de santé bi wala moo fi créé poste de santé bi.
Te yow boo jotee commune bi bëgg nga kii, bëgg nga.
Incha Allah, incha Allah. Dëkk yi ma dem yépp, sama dëkk laay commencé. Amuñu case de santé, mën naa la wax amuñu poste de santé, ndax poste de santé ba fa nekk Benn tubaab moo ko fa defoon, yàgg na, c'est plus de 30 ans. Ki fa nekk sama mag la. Comprimé amuñu ko, taabal amuñu ko, banc amuñu ko. Ku feebar Dooji nga jëm wala nga dem Linguère. Soo demee xool-xool ña ngeen noonu. Soo demee Mbinaa bi amuñu sax case de santé. Soo demee Ñiiwa amuñu case de santé. Soo demee Wuro Gaaw ji amuñu case de santé. Soo demee Beliweli amuñu case de santé. Soo demee Lumbi amuñu case de santé. Kon commune bi lan la am? Dara.
Wàllum njàng mi nag kon mbaa faj mbaa njàng mi kon farul demee noonu.
Njàng mee gën a yées. Li tax njàng mee gën a yées mooy ñetti dëkk nga fay génn yoo xam ne da nga naan am nañu école yu tane. Peut-être nga dem Kaaji, xool-xool Dooji, mooy dëkk olof yi ci gën a mag. Nga dem ci yeneen dëkk yi, amuñu école, amuñu dara. Benn dëkk laa ci gis bu am école, mu ngi côté Beliweli, amul taabal, amul banc, amul dara. Te loolu responsabilité maire la. Maire war na mën a def ay pexem ba école yi am ay taabal, am ay douche. Maire war na mën a def ay pexem ba ñi nga xam ne seen dëkk yi ay dëkk yu mag lañ te amuñu école, fu mel ni ñiiwa, mu fexe ba ñu am école. Maire bi fekkee ne mënoo am benn partenaire, yow mënuloo am benn projet, pour man c'est pas l'appel ngay dagaan askan wi naan la jox leen ma pour ma yoral leen commune bi.
Mais monsieur le maire, jàppoo na yow kon boo jotee commune bi liggéey bu bari am nga ko, su fekkee dëkk yi nga lim am nañ jafe-jafe wàllum njàng mi, waaye tamit wàllum paj mi taxu koo demee noonu. Mais léegi ndox mi ak courant mi nag, nu mu demee?
Ndox mi, li ma la wax moo ci nekk. Sama biir dëkk laay commencé. Ñun am nañ ndox, yàgg na, mais dañu am nañu benn problème, ndax jamono bi nga xam ne moom la ñuy jël ndox mi di ko jëlee ci forage bi di ko indi ci dëkk bi, dañu amoon tuyau bu mag boo xam ne bu mu ñëwee ba ci xur wi, amatuñ doole juñ ko yeggalee, dañ ko fa bàyyi, wut benn tuyau bu ndaw pour mu mën a ñëw. Léegi nag askan bi yokk nañu, population bi gën na yaatu, dem nañu ba dëkk yi nga xam ne ñoo kër yi nga xam ne ñoo gën a sori tuuti, dañuy am problème mu ndox chaque jour. Li ko waral mooy tuyau bi mënu leen a servir li ñu soxla. Te ñun tabaski bi rek def nañ benn waxtaan ci biir dëkk bi pour xale yi cotiser, jéem a xëcc tuyau bi mu ñëw. Nga dem Mbinaa bi amul ndox, demal Wuro Gaaw ji amul ndox, demal Ñiiwa amul ndox. Mën naa la limal lu mat 10 dëkk yoo xam ne amuñ ndox. Pour lan? Maire bi daal ñaari forage laa dégg na may nañ ko ko, mu jox benn, benn sëriñ la ko jox, benn bu yóbbu ko lu mat. Loolu laa gis ci loo xam ne lii def na ko, amul leneen. Léegi nan la ñuy dëkkee ñun ci benn commune boo xam ne chaque jour ñun ñu ngi dégg milliards yi, forage yi, lu ne ngay dégg, te ñun mënuñu am carte de santé bu baax, amuñu ndox, amuñu courant. Ba léegi diggante Linguère Labgar ran-ran la ñuy daw. Suñu malade yi feebar ñi leen di teg ci ay oto OPA yi, L200 yi.
Diggante Linguère ak Labgar foofu, comme foofu maanaam defuñ ci ay latérite.
Non, si, def nañ ci latérite.
Mais taxul.
Mais latérite, non, latérite, xam nga latérite bi dee koy dégg, latérite bi benn tali bi xat na. Ñaareel ba mooy latérite bi yoon bi baaxul, ay paxi pax kese la. Man mii di wax ak yow, du may dem suñu dëkk, du ma ñëw ba Linguère, damay jël yoonu suuf bi, parce que yoonu suuf bi ak lu mën a xew di nga daw ci suuf, mais sa oto du gëri gëri ji bay du yàq sa oto. Imagine ku yeb malade bëgg jëm Labgar, jógee Labgar bëgg ñëw Linguère. Imagine tey ku jógee suñu dëkk bëgg dem fii. Imagine tey ñi lay wax Dooji, ngay dégg Dooji, yow bi nga ko dalee dégg turu Dooji, soo koy dégg tey fan la lay yóbbu? Nga xam ne deuxième camp militaire ba fa la nekk. Ah, Dooji ba fi may wax ak yow ni ñun mënuñoo am benn tali boo xam ne bii dana jógee Linguère mu dem Dooji. Kon ñun suñu homme politique lu ñuy jariñ? Ku mel ni Habib Sy lan la ñu jariñ? Aly Ngouille Ndiaye lu mu ñu jariñ? Léegi duñ demee ba nga xam ne élection jot na, ñu ñëw génn seen 200 000, ay saako ceeb, ay t-shirt, jox ko suñu yaay yeeg suñu doom yeeg suñu rakk yeeg ak ñun ñi ñi daw bay bëgg dee suñu falo.
Monsieur le maire nag, foofu la liggéey bi nekk. Yow loolu léegi nag nga nar a def ak ñooñu? Parce que élection bu jub see, toujours ñi nekk ci nguur gi, ñi far ak nguur gi, noonu la ñuy faral di def, joxe jox nit ñi xaalis, fexe pour que yaa ngi dégg mën a toogaat. Yow nag ngay def ak ñoom? Da nga am communication booy def ak ndaw ñi wala nag ngay def?
Waaw, xam nga Pastef dafa am nu ñuy liggéeyee. Ñun amuñu xaalis bu ñuy jox kenn. Du ñuy sensibiliser ndaw yi tamit, dañ leen di wax li fi ne, li nga xam ne moo fi nekkoon. Ñi ñëw di leen jox ay 5000 ki saako ceeb ak ay ñoom seen yooyu noonu ngeen di ko dundee. Ñëw nag léegi votel leen, ñi pare wàcc leen fi dem defi leneen, jeex na. Liñ leen di gëmloo léegi mooy que ne nañu gëm suñu bopp. Du ñuy fal nit nañ ko fal ci programme, du ñuy fal nit nañ xam ki ñuy fal ku mu doon. Mais nag jeex na pour ñuy fal nit ndax xaalisam, jeex na pour ñuy fal nit ndax tur, jeex na pour ñuy fal nit ndax moo ànd ak diw. Dañuy fal nit ci programme.
Xool nit ki lan mooy programme am, xool kii du ñu ko falee lan la ñu war a mën a defal. Mais dépassé nañu benn Aly Ngouille Ndiaye ñëw taxaw fii naan eh bien nangam ak nangam, ñi ñëw fal la, nga jël say milliards yaag say doom tëdd sali. Loolu moom jeex na. Ndaw ñi ñoo jógal suñu bopp. Ñun ñi dëkk Jolof, ñun ñoo dëkk Jolof, ñun suñuy pàpp nekk fa, suñuy yaay nekk fa, suñuy doom nekk fa. Kon métit bi ñoo koy dund. Léegi nag ñun ñooy jël suñuy propre responsabilité. Daf ñuy jaral lu ne sensibiliser nit ñi. Léegi ndaw yi xam nañ ne problème bi nekkutul problème mu xaalis, nekkutul problème mu t-shirt. Ku leen jox xaalis dinañu ko lekk, ku leen jox ay t-shirt ñu sànni la ko, te su voté jotee duñu la voté, incha Allah. Li ma la mën a wax mooy ndaw yi engagé wu nañu tellement ba da ngay yéemu. Da ngay dem ci dëkk yu gën a sori, doo ñëwee benn baat lañ lay wax: dañoo sonn, dañu daan nax, te loolu dafay war a jeex. Man leen loolu jeex na. Ñun ñii suñu demee tey ba dugg ci politique, loolu tax ñu dugg ci politique. Te loolu yëpp nag dañ koy sante Ousmane Sonko, ndax moo ñu xamal lu baree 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 bare ci àdduna, moo ñu xamal ne ndaw warul tëdd di seetaan askanam. Kon loolu moom ñu ngi ko ci remercier bu baax.
Kon léegi ci wàllu suuf, est-ce que amuñu jafe-jafe yi ñuy dégg faral di dégg biir Sénégal, ay suuf yi ñuy ñël di ko jox ay ñi nga xamante ne nii du cosaanoo wuñu ci dëkk bi, maanaam di ko jox ay nasaraan, ñu di ko jël di exploiter suuf si? Est-ce que seen boor boobu amul jafe-jafe yooyu?
Waaw, ñun amuñu problème boobu. Ñun problème bi ñu am mooy duñu am ay njiit yoo xam ne dañoo cuune, amuñu vision, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Ndax bokk nañ ci commune bi nga xam ne dañoo am suuf, macha Allah, suuf bu yaatu, bu baax, bu mën a liggéey, mën bay, mais amuñu ay nit yu am projet yoo xam ne war nañ ko mën a teg pour ndaw yi liggéey si wala pour jigéen ñi liggéey ci. Loolu nag ci seen cuune bopp la wala bokk ci seen, xamu nu ma la ko mën a expliquer, cuune la wala bokk xañ na amuñ yéene liggéeyal nit ñi pour nit ñi am loolu. Par exemple tey ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye am na benn tool boo xam ne c'est plus de 10 hectares, ëpp na ko. Tool boo xam ne ñetti forage fa, doo ko doon lim, kenn xamul ñaati hectare la, mu ciy bay noor ak nawet. Te am na possibilité ci suñu joor gi mu defal ñu fa lu man ñetti forage yoo xam ne danañu bay noor ak nawet. Kon man du ma noor aani, sama doom du noor aani, jigéen ñi danañ mën a bay noor ak nawet. Am nañ possibilité bi. Lan moo tax duñ ko def? Parce que ñoom dañoo gëm ne suñu ñu jàppalee, ndaw yi am liggéey, jigéen ñi am liggéey, dañuy yem ak ñoom, dootuñu leen faale. Te demeewul noonu. Nekkuñu fi pour di topp ci ginnaaw ñi ñi rek bi ilaa yawmi diini. Dañoo bëgg suñu njaboot gi tedd, dañoo bëgg duñu feebaree faju, dañoo bëgg suñu doom yi jàng, dañoo bëgg suñu jigéen ñi liggéey. Mais loolu il fallait que nga am njiit bu am fullaak fayda boo xam ne dana dem wuti ay partenaire am, ñëw teg ay projet pour ñu mën ci génn. Loolu mooy suñu problème. Am nañu suuf mais jëriñuñu dara.
Te yow ni ma déggee, monsieur le maire, est-ce que mel na ne kon yow bokk boole nga ko ci sa programme boo demee ba nga xamante ne Yàlla teg na la ci bopp mairie ba, bëgg nga def ay projet yoo xam ne nit ñi dañuy bay noor ak nawet, di def ay mbir yoo xam ne mooy waral ndaw ñi dootuñu bàyyeekoo foofu di ñëw ci biir ci taax.
Sama programme numéro 1 loolu la, ndax maa ngi ciy gëstu, maa ngi ciy dox, te maa ngi dem ci ay dëkk yoo xam ne gis naa ni ñuy bayee, te Yàlla may nañu suuf bi. Incha Allahu danañu boole li ñu am ak wuti suñuy partenaire, ñëw fexe ba suuf bu ñu am ñu exploité ko, gas suñu forage pour ndaw ñi liggéey, jigéen ñi liggéey, noroxaani bi ak chômage bi mën a wàññeeku. Loolu moom mooy suñu projet numéro 1. La ci des nag, wàllam école yeeg dëkk yi nga xam ne am nañu ay problème machine wala yooyu yëpp, incha Allahu suñu faloo danañu ci taxaw lépp lu ñu mën.